Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Conseil économique, social et environnemental ak ci Assemblée nationale. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës tey ci altine ji la Idriss Seck war a jëmmal tàggoom ak Macky Sall, jaarale ko ci tekki ndombal tànkam ci bopp Conseil économique, social et environnemental. Rax si dolli ñaari ministre yu parti Réew mi génn ci gouvernement bi. Foofa ca makaanu see sax tekk tekkaral ak patt pataaral lañ fa nemmeeku. Reportage Boubacar Dieng ci xibaar yi. Lu soxal ba léegi Conseil économique, social et environnemental, conseil Benno Bokk Yaakaar yi doon dingal Idriss Seck kontaan ci li mu leen abal. Ñuy sàkku nag léegi ñu jox kuréel googu ku bokk ci APR. Président Macky Sall tàllal loxoom opposition bi ci waxtaan ngir mën a may ñenn ñu mel ni Khalifa Sall ak Karim Wade ñu bokkaat ci wote yi. Jox nañ ci kaddu waa Taxawu Sénégal ak waa PDS ci boobule wote. Moom président Macky Sall sax mel ni ku nekk ci beneen Sénégal bu wuuteeg bi ñu nekk. Rax si di dolli leeral gul ba léegi mbirum ñetteelu mandaawam. Njàngatu Babacar Fall ci xibaar yi. Dal dellu si na ca Ngor gannaaw jàppante fa amoon ci coowal brigade de gendarmerie bu ñu fa bëgg a tabax, waaye askan wa tey lañ gën a dogu ci brigade boobu bañ a taxaw. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis ñuy waxtaan tey, woote waxtaan bi njiitu réew mi woote ak les cee mën a xaar ci biir xibaar yi lay doon. Mu nekk li ci gën a fës ne suñu ne jaay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak lu soxal wàllum politique di Seck nag tey ji nag la war a jébbal bataaxal njiitu réew mi ngir xamal ko ne bàyyi na ci kuréel gi nga xam te ne moo ko jiite woon di Conseil économique, social et environnemental. Rax si dolli tamit ñaari ministre yi nekk ci gouvernement bi di Yankhoba Diattara, ministre des Sports, ak Aly Saleh Diop, ministre de l'Élevage. Ñoom tamit génn nañ ci gouvernement bi. Ci xibaar nag ba fii loolu nekkagul, xëy na fii ak ngoon loolu dina nekk ñu daal di jébbal seen bataaxal wane ne bokkatuñu ci Conseil économique social ak ci gouvernement bi. Ak lu mën a xew ca makkaanu Conseil économique, social et environnemental lañ fa nekk moom di tekk tekkaaral. Ña fa nekk nag daanaka bëgguñu addu ci li nga xam te ne xew na, mooy tekki ndombal tànk gu njiit li di Seck tekki ndombal tànkam. Reportage Boubacar Dieng.
Sama chef Boubacar Dieng la, journaliste RFM. Boubacar Dieng si DRH bi laa ñëw. Si buntu Conseil économique, social et environnemental, benn gendarme nekk fa di saytu dugg bi ak génn bi. Bi ñu yegsee, mu dalal ñu, laajte tur yi balaa mu ñoo bàyyi ñu dugg si biir. Fii nag boo fi duggee dafay mel ni kenn nekk fi. Bërëb bi dafa dal lool, dara yënguwul.
En aluminium bi moom ngay ubbi rek dugg jël couloir bi fi ñu biir DRH.
Agent de sécurité bi di ñu wan ak loo xam fi nga xam ne fa lañ war a jaar ngir yegg bureau DRH bi. Ñu jël escalier yi, yéeg, ubbi buntu, jéggi dem sax bay romb li nga xam ne moo di bureau directeur des ressources humaines. Wante si noonu la ñu benn soxna suy liggéey foofu woowaat, ñu daal di woññeeku. Bu ñu duggee si bureau ba nag ba mu dendeel lu tollook juróomi liggéeykat yu Conseil économique, social et environnemental nekk fa di waxtaan. Mu doon atmosphère bu neex lool, ñuy kafakare di balonte ak sax jëm si li nga xam ne nag moo di julli gi ñu génni. Kii DRH bi nag bi mu ñëwee, lim ñu xamal moo di bu sañoon kenn du wax ci mbir mu ni mel ndaxte waxtu wi jotagul. Lii nag da koy def ngir daal sàmm doxinu li nga xam ne moo di Conseil économique, social et environnemental. Nga xam ni nag kii di njiit li di Idrissa Seck dafa xam ne ni dafay déposer démission am tey jile.
Boubacar Dieng des ba léegi ca foofa ca Conseil économique, social et environnemental. Ci conseil yi nga xam te ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar taxawoon temb daal di gàllankoor liggéey bi gannaaw bi di Seck xam ne woon ne day bokk ci élection yi, ñu xam ne kon mënatu leen jiite. Ñoom nag jamono ji kontaan leen def gannaaw bi nga xam te ne moom Idrissa Seck daal day xam ne day tekki ndombal tànkam. Leneen nag lu leen soxal jamono ji mooy buñ sañoon kuréel googu dañ koy dénk ko xam te ne ci APR la bokk te jege base bi. Dañuy déglu Oula Ndiaye wax ci seen tux ci jokkoom ak Anocha.
Liñ bëgg moom am na ci une partie boo xam ne amagum nañ ko. Ñun li ñu bëgg moo di ne na nekk nit koo xam ne au moins pour ñun dina tane li fi nekkoon, dina déglu nit ñi, Dina weccoo xalaat ak nit ñi. Lañ ñu war a andil warul nekk nit koo xam ne bu ñëwee day tànqamlu nit ñi mbaa day soofantal institution bi ba nit ñi sax bu ñu amoon bu liggéey sax dootuñ liggéey. Décision bi nekk décision boo xam ne démission la mbaa destitution, dàq la, amaluñu solo. Que mu nekk mu Idi moo démissionné, baax na. Que mu nekk ne président moo ko dàq aussi, baax na, parce que ñun lañ soxla woon na fa Idi jógee.
Depuis samedi nag, tur yu bëri ñu ngi circuler ci internet bi par exemple. Yéen, lan mooy ci seen bëgg-bëgg? Kan ngeen bëgg mu jiite leen?
Waaw, yaakaar nañ nit ñi moom dañuy pronostiquer rek di xayma ne mën na nekk diw, mën na nekk diw. Ñun ku mu nekk baax na, mais la ñu gënal aussi na nekk koo xam ne c'est un responsable politique, politicien la dëggantaan, nga xam ne xam na nit ñi, xam na li politicien di dund, xam na li ñuy, xam na coono yi nga xam ne moom la askan wi di jànkaloo, xam na coono yi nga xam ne moom la ñuy teg askan bi ñun politiciens yi. Te aussi di taataan ay xibaar, mën a déglu nit ñi, mën a échanger ak nit ñi. Kum ci mën a nekk rek baax na. La ñu gënal nag buñ ko mënee nag, comme bañ commencé ba tey mosuñ ko jox koo xam ne APR la. La ñu gënaloon nag bii yoon ñu jël un APR dur andil ñu ko.
Ñu gën a loon mooy ñu indi un APR dur indil ñu ko, di kàddu Wula Ndiaye, bokk ci conseiller yi nga xam te ne ñoo bokk ci Benn Bokk Yaakaar, nekkoon ci kuréel googu Idrissa Seck jiite woon di Conseil économique, social et environnemental. Dogal boobu nag, waa Thiès jox nañ seen xalaat ak noonu tam bëgg-bëgg Idrissa Seck di samp ndëndam ci élection yi ñu dëgmal. Fekke nañ ñenn ñi ànd nañ ci rafetlu ko, ñeneen ñoom d'accorduñ ci. Reportage Cheikh Anta Diop.
Idrissa Seck, président bu réew mi, moom de fësal na ay kàddoom ne nag jóge na ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ber na yoonu boppam, day dem ci élection tànneefu njiitu réew ci 2024. Te nag leeral na askan wi ne jamono yi moom mooy chef de l'opposition.
Am naa yéene bu ma ca eggee ak jàmm, bëgg naa bokk ci élection yi, nekk candidat 2024. Waxtaan naa ci itam ak président de la République. Dinaa génn coalition Benno Bokk Yaakaar.
Mais je suis le chef de l'opposition.
Waa Thiès it addu ci. Ñi ngi fii ci maire bu Thiès, ci grand place bi, nit ñaa ngi waxtaane mbir mi. Kii di góor gi Abdou Gueye moom gis na ne Idrissa Seck de lii lu ko war la te waa Thiès dañ ko cee war a jàppale.
Magum jëmm la te moo nu dàq politique te xam ne li mu bëgg. Moom bu demee ba toog xalaat guddi, ba toog ànd ak kàngaanam xalaat ba ni damay dem, am na fu mu ko teg. Waaw, léegi yow boo ko bëggee wooteel ko, boo ko bëggul nga bañ ko wooteel rek, loolu rek la. Waaye naan wër sa dem ak nangam, loolu Sénégalais yi dañuy seet place Yàlla ñu bëgg faa taxaw.
Góor gi moom dafa nëbbu turam. Boo gisee nag kalam gaa ngi saxaar, gis na ne lii Idrissa Seck def de yaakaarul mu am ci ndam.
Bu yàggul moom laa doon wote élection yi mujj, defe naa laa ko wote, parce que j'ai constaté que vraiment il n'a pas une position fixe. Dafa nekk ci ancienne politique yoo xam ne rab ak fecc rek moo fa nekk. Loolu nag man vraiment je pense que c'est pas une bonne chose. Moo tax ma yaakaar ne il n'a pas de chance, il n'a pas beaucoup.
Ibrahima Bokum mii de ci directeur parti réew mi la bokk. Moom sax mi ngi xamal ne jamono yi nag ñi ngi ñaax militants yi ak responsable yi ñu wàcc ci gox yi ngir gën a yaatal parti réew mi ngir ñu waajal élection présidentielle yi am ci atam 2024. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Waa parti Rewmi bi Idriss Seck nag, léegi laaj bi di ne ndax seen benn député bi nga xam te ne moom la am ci Assemblée nationale dafay génn bokk Benno Bokk Yaakaar am déet, ak nag la ñuy fas yéene taxawee ci opposition bi. Loolu nag ki nga xam te ne moo yor kàddu parti Rewmi, Daouda Ba, daal dina ci tontu. Moo nekkoon tey ganuk RFM Matin, ñu déglu ko moom Daouda Ba.
Le président Idrissa Seck sera un opposant républicain boo xam ni kenn tënku ko, comme ni mu ko waxee. Bu gisee lu jaaduwul dina ko wax ca anam yam koy waxee, bu gisee lu jaadu dina ko apprécier
Seeni député dañuy dem wala duñ dem?
Suñu député, loolu lu ñuy waxtaanee la ci biir parti bi, incha Allah lu ci am rek dinañ leen.
Ñaata député ngeen am fi ñu toll nii assemblée?
Am nañ benn député à l'assemblée.
Idrissa Seck dem, ministre yi ànd ak moom. Logique pour logique, est-ce que député bi warul def noonu?
Mais logique pour logique, député bi loolu la war a def, sauf que man instant bi info bi ngeen ma laaj, ñu ngi koy waxtaanee suñu biir parti. Amul laam-laamee ci benn mbir. Ah, Mariétou Dieng, notre député, bu amee ku ñuy laam-laamee ci loyauté am envers le président Idrissa Seck, moom bokk ci. Mën naa ni ci ñi ñu njëkk a mën a lim ngir wax ni ñii ñoo loyaux au président Idrissa Seck. Loolu amul naa table ci moom. Mais nag, comme ni ma ko waxee rek, man porte-parole d'un parti la, mënuma ñëw toog wax leen loo xam ni amagul. Ñu ngi ciy waxtaan ci biir parti bi, incha Allah, et bu yàggul dara di ngeen ci am lépp lu ngeen bëgg mu leeral.
Mu nekkoon Daouda Ba yor kàddu parti Rewmi bu Idrissa Seck. Tey jii moo doonoon gan ko Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM Matin. 1h tegal 9 minutes ca Palais de la République ak ca cité Kër Gorgui.
RFM, rajo askan wi.
Yooyu ci xibaar yi, wax ci président Macky Sall ci waxtaan wu yaaxu mu seq ak RFM émission Yoon Wi, El Hadj Assane Gueye nag barki démb ci samedi ji, moom mu xam ne tàll na loxoom ñi nga xam te ne ñooy opposition bi ngir ñu ñëw waxtaan ci dëkk fee. Nag moom mu gis na sax loolu dina may ñoo xam te ne mënuñoo bokk ci wote, ñu xool nag la ñuy fexe daal ba mën leen dugalaat ci géew politique bi, ñu mën a wote, waaye tamit mën leen a woteel. Loolu nag mel ni ñi ko soxal Khalifa Sall ak ñi nga Karim Wade, tax sax ñu xel taataan xalaatu ñi di waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ak waa PDS bu Karim Wade, Abdoulaye Wade jiite parti bi jamono ji. Mohamed Ali Mouba.
Même bu fekkee ni dialogue politique bi ñëpp lañ ko ubbil, Taxawu Sénégal ak PDS ñoo ci gën a am intérêt. Daanaka enjeu bi mooy Karim Wade ak Khalifa Sall dañoo bëgg participer ci présidentielle bi, waaye nag foog ñu amnistie leen wala ñu jàppal leen ñu mën a nekk candidat. Madame Aïssatou Mbacké jàpp ni dialogue politique boobule ñoom waruñu ko luppe. Moom mooy coordonnatrice des femmes Taxawu Sénégal, waaye nag ci turam lay waxee.
Loolu mooy comme président de la République moom moo war a woote te woote na. Je pense que ab dëkk bi ni mu bare jax-jax, ñun bu fekkee ne gëm nañ Sénégal, gëm nañ la République, dañu war a dem wuyu ji. Même bu fekkee ne am na ay pièges ci biir, ñun bu ñu demee am nañ xel boo xam ne xalaat yoo xam ne dinañ mën a déjouer pièges yooyu. Mais l'essentiel, nañu dem wuyu ji pour intérêt Sénégal. Moi je pense que condition yooyu yëpp tey du moo war a téye nit ñi. Nañu dem wuyu ji, parce que bu ñu demee xamagoo looy wax, foog nga dem pour déglu nit ki lan la lay proposer.
Bi muy woo opposition bi ci dialogue politique, Macky Sall daa bëgg yaatal géew bi ci présidentielle bi di ñëw. Khalifa Sall dugg ci, Karim Wade naka noonu. Ñoom ñëpp mënuñu nekk fu mu toll ni candidat ndaxte dañu am ay condamnation. Dialogue politique bi nag war na déterminer ay yoon ngir ñu mën a nekkat candidat. Buñ sukkandikoo ci président Macky Sall, Khalifa Sall moom daanaka mi ngi xaar ñu may ko kon mu mën a nekk candidat. Lii wane ni peut-être que bañul li nu mel. Ci côté PDS moom, yàgg nañ leen dégg ñuy wax ni ñoom daanaka révision procès lañ bëgg. Lu desee xam kay mooy daanaka ndax position boobu changé na wala changé wul. Nu mënta mel, président Macky Sall wax na, nee na bii mooy dernier appel bi muy def. Ku ko raté daanaka mënatoo am possibilité présenté wu ci 2024 pour ñi amul éligibilité.
Mouhamed Ali mu baax, loolu sax la ñu fas yéene waxtaane ci kanam tuuti ci gis-gis, maanaam woote bi njiitu réew mi opposition bi ngir waxtaan. Njiitu réew mi nag, ko dégg keroog ci waxtaan wi ak El Hadj Assane Gueye, dafay mel ni ci beneen Sénégal nekk bu wuteeg bi ñu nekk moom. Pour moom lépp cool, fine, nice, benn problème amul ci Sénégal, wuteeg nag li am dëgg-dëgg ak li askan wi dund. Njàngatu Babacar Fall.
Président Macky Sall nee na ku gedd sa yaay aye. Dafa am wax yoo xam ni gémmuñu kilifa da ko war a jomb. Wax ak Macky Sall nag jot na. Woyofal gi mu woyofal tolluwaayu réew mi keroog bi muy def émission ak El Hadj Assane Gueye yéeme na. Di émission boo xam ni El Hadj Assane la mu ko waroon laaj yëpp laaj na ko ko. Dégg ngeen Macky Sall bi muy wax ci yokkute gi mu ne askan wi am na ko ci koom. Nañu wax yokkute googu fu mu ne. Nee na ñëpp yëg nañ ko. Mbokk yi, na ku nekk fi nga toog nga làmb sa poos mbaa nga ubbi sa poset xool ba xam li président wax dëgg la. Dafa mel ni Macky Sall xamul heure bi jot. Waxtu wax ci justice moom jot na. Tëj gi ñuy tëj ay nitu opposition, rawatina waa Pastef, ba kañ? Ñuy wax Macky Sall naan Sénégal amul détenu politique, maanaam nee na amul kenn ku ñu fi tëj Sénégal ndax politique. Kon ñii ñu jàpp fan yi yëpp, ñoom lu ñu jàpp gi ñu jàpp Bassirou Diomaye Faye sànni ko ci kaso bi pour lan? Ndax rek dafa joxe xalaatam ci ni justice bi doxee. Lu tax rek ba sénégalais yi waru ñoo joxe seen xalaat ci ni tribunal yi doxee? Lu tax ba kenn du wax sa xalaat ci magistrat yi? Magistrat bu fi def lees defuwul dees na ko wax. Sénégal du république des juges. Tëj nit ci kaso dafa diis, dum yoote. Tëjum kaso waree su ko fowee. Te justice su Sénégal nag jot na mu liggéey jëm ci defaraat kóolute gi nga xam ni mënta ñàkk diggam ak sénégalais yi. Tëjaate yu tegul fenn yi war naa dakk. Te bu nit ñi jàppee ni dëkk bii ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo fi am, nga boole kook poos yu amul dara yeeg fitna politique bi fi am, lii raam ci ñag bi la jëm, te bu yegsee dana màtt ñëpp. Li xew Ngor fan yii, ku ko yemele ci coowal suuf rek juum nga. Réew mi ci boppam moo nuy xus ak puudaru balu fetal, te almet ji Macky yor di kos ak a kosontu war nañ cee dimbali. Ndax troisième mandat lees war a teg ci suuf la, te sax nag moo ko fi dige woon, moo ni woon.
Du bokk. Macky Sall warul bokk ci falum njiitu réew bi war a am déwén 2024. Sénégal mérité wul di amati président bu àddina bi yëpp di teg bët, di ko joxoñ naan day wax la ca gannaaw dëgg. Bu fekkee Macky Sall daa am jafe-jafe tànn beneen candidat ci ñoñam ba tax mu bëgg a bokkaat, bu dee daa am jafe-jafe tànn keneen, loola seen affaire la. Intérêt sénégalais yi newu ci. Àddina gépp nag, rawatina suñu dëkkandoo yii, ñi ngi ni sew di xool lii xew Sénégal ndax suñu jàmm ji ñu ñeewee. Waaw, ndax loola Macky Sall war nañu koo xañ ndax troisième mandat? Amu ci droit. Macky rikkil.
Babacar Fall, 1h tegal 14 ca Cekkeen, Mbayeen ak Kër Seydou nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Leneen ci xibaar yi jëm ci ñi nga xam te ne ñooy prisonniers ya nekk ca kaso bu Njaareem, kaso bu Diourbel. Ñoom tey jii ñu daal di xëy ak xiifal, gedd ndekki. Liñ ko waral nag mooy ñu bëgg daal ñi gaaw di leen di atte, ñu xam fu ñu féete, ndaxte dañu gis ne dossiers yi dafay traîner, ndaxte foofa ca Diourbel tribunal ba benn juge rek moo fa am, te dossiers yi day bëri, su ko defee du ko mën a saytu. Dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci jàppante yu métti yi amoon ci semaine bi ñu weesu, ñaari yoon sax ci semaine bi ñu weesu ca Ngor. Ñi nga xam te nag ñooy askan wi taxaw temb bañ benn brigade de gendarmerie buñ fa bëgg a tabax, ne loolu du ci dala. Fi mu nekk nii dal dellu si na, waaye askan wi nag fa ñu ngànkoon ba léegi bàyyi wuñ ko. Nee na ñoom soxlawuñu brigade, lycée wala juma moom moo leen gën a yitteel, te xeex bi nag daañu ko wéyal. Reportage Salimata Aw.
Ci mbedd yu yaatu yi nekk fii ci Ngor, jàppante ya fa amoon, boo xoolee taliba di nga gis ni métti woon na ndax ñuul gi mu ñuul ak lakk-lakk ya.
Waaw, lii lañ doon taal pour baare tali bi.
Ci beneen pàcc ga, ay otop gendarmerie yu bari, seeni élément nekk ci biir di xool ñiy dugg ak ñiy génne te ŋaanguñu benn yoon.
Salaamaaleykum. Grand, na ngeen def?
Ça va, yéen a ngi ci jàmm. Ñun la waa RFM. Loolee tax nag ba ña fa dëkkee mer loolu, ni lii jekkut, rafetul, jaaduwul. Fatou Ndoye.
Ñun sonn nañ, torox nañ, armeel yi wàllu yi fa tëdd sax torox nañ, waaye dina leen coûter cher. Sonal nañ ñu, fatta nañ ñu.
Jàppante yi fa amoon week-end bi ñu génn ba léegi ma nga ci seen bopp, ñoom ñoo fa dëkkee. Ñu ni nag métti woon na loolu ci moom, julli sax mënuñu ko woon.
Gis nga nii tey marché Ngor sax ubbiwul, ay ñaari bitig moo fa ubbi. Ñi liggéeye woon ñëpp dañu oññeekuwaat, ndax man sama doom foofu lay liggéeye, wante mu ngi sa kër ga toog. Xale yi jàngooñu, xale yi ragal koy yónni sax day bañ ndax gendarme yi.
Sonn nañ 3 fan ndogu, man day taalu ma ndogu suñu waa kër, samay doom yëpp ñu ngi si. Ñun ñi jigéen ñi, man maa woon si xeex bi, parce que man maa ñoo doon defar affaire yi di teg. Ñun rek lii góor ñi def, ñun jigéen ñi ñoo def la karaw.
Ab brigade gendarmerie biñ fa bëggee teg, loolee tax ba ña fa dëkkee ni du ci dal. Ndaw yi nag ni ñoom pare nañu ngir jàkkaarloog ñoom ndax li ñu bëgg du am.
Bugg a foxati ñun espace bi xam ne li moo ñu fi dese quoi. Ñu nangu nangu, waaw, politique ñu ànduñu benn politicien. Ñu guerre ñu Sonko, guerre ñu nga dara, ñu suñu alal la ñuy guerre, ñun waa Ngor, ñun luñ moom quoi.
Ñu tëj leen seen quartier boobee, nee nañu mënuñoo dugg, mënuñoo génn. Li ñu bëgg jàmm la, wante nañ ci booleeg delloowaat leen seenub espace boobule.
Waa Colomoncel moom du ñu def dara, ndaxte ñun am nañ géej, ñu dëkk féex na, bañ ko dóoree si ñoom lay delluwaat rek.
Salimata Aw. Ñu yokk ci ne ñi di waa gendarmerie ñoom bëgg ñu addu ci coow loolu nga xam te ne am na ca Ngor. Wax ci kuréelu syndicat yi ci réew mi, ñuy waajal bu baax fête du travail le 1er mai, maanaam altine bi di ñëw. Ci loolu sax kuréel gi di Coalition des centrales syndicales daal di ëmb kuréel syndicat yi ëpp doole ci réew mi. Ñoom nag dañuy àndandoo booloo amal benn défilé ci bés ba, wante nag seen tawat moom ñi ngi koy fësal. Bokk na ci nag ñi yokku payoor yi ci privé bi yëpp, ndax sa mën nañ dem ba 10 à 15%, ak tamit lii di prime de transport ñu daal di koy yokku. Teewul nag nee nañ seen waxtaan yi ñu seq ak nguur gi ak ñi di patronat bi tax na ba di SMIC bi, di payoor bu ndaw gën a ndaw boo xam ne moom fa war a fay liggéeykat ci réew mi, yokku na, ndaxte jóge na 57 000 dem ba 64 000 ci liñ déggoo. Kuréel yooyu nag dàquñu fekkee juboo amul ci wàllu payoor yeeg yeneen, ñu daal di dugal kayitu yëglu ngi dem ci grève. Dañ ciy déglu Bourama Pape Birema Diallo, moom nag moo jiite comité technique bu Coalition des centrales syndicales.
Salaire yi moo des, payoor bi la ñu koy yokk. Bu ñu koy yokkee, lu am solo loolu la ñuy xaar ci njaatige yi. Patronat bi mi ngi proposé 8 %.
Ñun 8 % dafa néew. Dañuy demander pour patronat bi, gannaaw njëg yi bi ñu fi jaaree, ñu yokk essence bi, yokk courant bi, yokk njëg yi. Fi mu nekk payoor yi amatul solo ci liggéeykat yi. Léegi il faut que ñu yokk ko yokk bu am solo. Revalorisation la ñuy wax. Dañu war a seetaat grille salariale bi, ñu yokk ko bu mu am solo. Ñu yokk ko 15 % ci salaire yi néew doole, 10 % ci salaire yi nga xam ne xaw na jëm ci kaw. Loolu la ñu demandé patronat bi. 30 % la ñu laajoon sax, mais ñu gis ni am na jafe-jafe, entreprise yëpp mënuñu àttan loolu. Léegi ñu yokk prime de transport bi. Gouvernement bi def na benn étude ak waa CETUD pour ñu xool niveau bi nga xam ne war nañ ko mën a yokk prime de transport, mu jóge ci 20 800 dem ci 28 300. Loolu moom patronat bi attan nañ ko, mën nañ ko, laaju ñu leen impossible. Ñu yokk tamit relevé SMIC bi, parce que Côte d'Ivoire actuellement, parce que Côte d'Ivoire la ñuy moom mooy sunu naataango ci wàllu comme moom la ñuy xoolante ñun suñu diggante ak ñoom. Ñoom ñu ngi ci 75 000 francs actuellement ci SMIC. Ñun ñu toll ci 57 800. Ñu ne war nañ ko yokk. D'accord nañu ñoom pour dem ba 64 270. Foofu sax ñun xaw nañ fa d'accord ak ñoom. Léegi daal salaire yi moo des, ñu yokk salaire yi. Buñ ci jubawul nag, parce que dernier round bi defoon nañ ko mercredi passé, round négociation yi, bu ñu jubawul, buñ ci diggante bi xoolaatuñu seeni calcul pour ñëw woo ñu pour ñu jéem a am accord, dinañu dem ci déposer préavis de grève.
Mu ne woon Pape Birima Diallo, nekk njiit comité technique bu kuréel gi di Coalition des centrales syndicales. Wax ci njàng mi ak étudiants yi nga xam te ne ñoo cosaano Bambey. Ñoom nag nekk ci université yi Sénégal. Ñoom tey jii dañoo xëy daal di gàllankoor njàng ma ca diwaan gi yëpp. Li ko waral moo di ne dañuy laaj maire ba mu jox leen seen subvention ci at mi di 2023. Jotaguñ ci ba léegi. Nee na nag toll na ci ëpp 10 millions yoo xam te ne maire ba kon wan leen ko jox te jotaguñ ko ba léegi. Babacar Diouf.
Ñu jógee ci université yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci Sénégal, étudiants yi fekk baax Bambey génne seen rakk yi nga xam ne ñooy jànge ci lycée yi ak ci yenn CM yi nekk ci commune Bambey. Li ñuy ñaawlu mooy ñàkk jox gi ñu leen ñàkk jox subvention ba école tijjee ba léegi.
Tey jii nag combat bi lenn la woon rek, muy envers la municipalité, muy ta nga xamante ni ka nga xam ne mooy monsieur Assane Dia, moom moo nekk ci kaw, mu lànk ba ñu jox suñu subvention. Depuis bi nga xamante nii commencé nañ ba tey, yàgg nañu dem di ko rencontrer pendant plus de 5 mois, mais ba tey jii nii amuñu benn satisfaction, mais ba tey jii dara. Loolu moo waral tey ñu def recours à la force. Ba tey ñu génn suñu rak loo xamante du lekkul loo xamante ni neex nañu, parce que bu ñu sañoon bàyyi leen ñu nekk di jàng.
Subvention bi de, bu ñu leen ko joxoon, dina leen fajal yenn jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci yenn dëkk yu mag yi nga xam ne fa la université yi nekk.
Yi dañu sonn au sein des autres universités, parce que étudiants Bambey waay yi bu ñu ñëwee, am na si ñu bari tey jii mënuñu rejoindre seen établissement yi, parce que lan? Amuñu logement. Am na si ñooñu dañuy ñëw si couloir yi la ñuy tëdd na ci. Am na si ñooñu ci couloir yi tëdd, ñooñu dañuy raté seen, am na si ñi dañuy raté seen examen.
Étudiants yi ne duñu dellu gannaaw ci seen ñaxtu yi nga xamante ni dalee na lew doom te mairie Bambey war cee taxaw.
Ci kaw loolu noonu dañ koy laaj est-ce que mu jox ñu, duñu laal benn subvention boo xamante nii su gën naa suufee 10 million, duñ ko laal ñun les étudiants. Pour loolu bu yeba mu leer ci boppam.
Yàquñu, tojuñu dara ci mbedd mi. Bi ñu paree, ku nekk dafa jël yoonu këram dem ñibbi, di xaar ban jeexital la seen jëf ji di am ci seen ñaxtu yi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Dañ koy door ak boomati bu amati ca réewum Burkina Faso, ay nit ñi fa boomati.
Ñu bëree bëri, ëpp sax wala mu xaw ko jege 60 civil la ñu faat altene ca nooruk dëkk ba. Ay nit ñu soloon ay tenue bu l'armée yi ñoo def lu ni mel. Démbul ak procureur bu Ouahigouya xamle leeral yeeg Nafissatou Sylla.
Lu jege 60 nit la ñu faat te ñi leen ko def di ay nit yu sol ay tenue militaire yu Burkina Faso. Loolee nag mi ngi fës ci communiqué bi procureur bu tribunal bu grande instance bu Ouahigouya daal di def, moom Lamine Kaboré. Moom nag gendarmerie moo ko yëgal jiye ji te mi ngi xewee ci dëkk bi di Karma, nekk ci province bu Yatenga. Ñeneen ñi am ay gaañu gaañu ci attaque boobee nag daal dinañ leen évacuer, ñeneen ñi ñu daal di leen di faj. Bu ñu sukkandikoo ci ñi dëkk ci gox googe, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci rëcc wax nañu ni lu ëpp 100 nit yéeg ci ay motocyclette wala ay pick-up ñoo wàcc ci dëkk ba, daal di amal li ni mel foofe ca Karma, téye nit ñi di leen soxi ay bal ba ñu faatu, mu bëri ci ay ndaw ak ay góor. Ñi nga xamante ne ñoo rëcc nag, ñoom ñi ngi wax bilan bu jege 80 nit yu ci faatu. Ñi amal jiye bi nag daw nañu yóbbaale lu bëri ci seeni alal. Moom procureur bi daal dina joxe dogal la ngir ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir mbir mi leer, waaye tamit képp ko xamante ne rek loxoom soobu na ci, ñu teg ko loxo ci nu mu gën a gaawee. Massacre bi nag mi ngi am gannaaw ay bés ngi nii ñu daal di faat.
Juróom benn soldat foofe ca Burkina, waaye itamit ay volontaire pour la défense de la patrie tolloon ci 34. Ñi ñu jàpp ne ñoo leen faat nag di ay jihadiste. Dëkk bi di Karma nag, fa jéyee ji amee, mi ngi toll ci 40 kilomètre diggante Mali ak Burkina Faso, di zone boo xamante ne nag bëri na ay orpailleurs yoo xamante ne dëppawuñu ak yoon.
Georges, dañuy dem ba Soudan, wax ci ay fam réew yu bëri nag tàmbali nañu di jël seen doom ya fa nekk yóbbu la ñu ñibbi.
L'armée bu l'Amérique jëlee na fa ay personnes le gouvernement ci Khartoum. Lu toll ci 100 nit évacué nañ leen ci ab opération, bokk ci ñu évacué ay diplomate biti réew. France itam xamle démb ne dana door ab opération d'évacuation bu gaaw ci ay ressortissants, naka noonu itam personnel diplomatique ba nekk foofu ca Soudan dana ca jàppale ay ressortissants Europe, naka noonu itam ay ressortissants africains. Italie moom door na ab opération jële fa ay ressortissants, naka noonu itam ñi nekkee ci ambassade bu Vatican. Allemagne nag xamle démb ne door na ab évacuation ressortissants yi, doomu Allemagne ya fa nekk, gannaaw bi tentative bu njëkk bi ñu amaloon àllarba gi ñu weesu mujjuta antu. Yeneen i réew tugal ñoom itam ñu ngi def lu ni mel, naka noonu Arabie Saoudite, Turquie, Irak, Liban, Jordanie, Tunisie, ñoom itam door nañu ay opération d'évacuation. Jafe-jafe am foofu nag ca Soudan ba ay xeexoo am fa, gën kaa fës ca Xartum ak Darfour, tax na ba lu toll ci wala ñu mu weesu ko sax 420 ñàkk ci seeni bakkan, lu ëpp 3700 nit jële ci ay gaañu gaañu ci ay xayma yi nga xamante ne waa OMS fësal nañ ko.
Wax ci jéego amati ci waaxu Tunisie yi ak ay nit ñu bëggoon a mbëkki.
Garde côte yu Tunisie ñoo ne gis nañ lu toll ci 31 néew yu ay migrants wu Afrique. Ñoom nag dañoo lapp gannaaw bi ñu bëggoon a dem ca Italie jaar ca Méditerranée. Agence bi di Reuters xamal ñu ne ci ñooñee ñàkk seeni bakkan ca wetug Sfax, Kerkena ak Mahdia, bokk na ci ñaari jigéen ak ñaari tout tànk.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogu.
Chaise bi daa mel ni sonal na la de.
Siis bi da nga ko war a soppi, Ndiogu.
Waaw, il faut que ñu soppi ko de.
Parce que bu su toogee day wàcc rek.
Du yoon, du yoon.
Man kilifa la.
Ayca, léegi dañuy tàmbali ak lu soxal wàllum football ak Coupe d'Afrique U17. Sénégal nag match xaritoom bu mujj tey ji la koy amal.
Daanaka fii ak 33 simili lay tàmbali, seen diggante ak Zambie lay nekk. Ñoom nag dañoo jiitu ji waxtu bi ñu waroon a teew ca réew Algérie ngir mën a teel a dugg si jongante bi. Loolu nag doxalinu fédération bi la. Loolu ak itam jongante tey bi seen diggante ak waa Zambie ak itam seen ay naal jëm ci gile jongante, lan lañ ca nam ak lan lañ ca bëgg. Gone ak seen Saliou Dia yëpp ke nekk seen chef délégation jotes na ci yëkkati ay kàddu ci jokko bu dox diggante mag Soda Thiam.
Sélection U17 bu Sénégal ma nga ca Algérie depuis samedi ca suba. Ka nga xam ni moom mooy chef de délégation bi, nekk itam membre bu Fédération sénégalaise de football, di ñu xamal ni agsi nañ ci jàmm te tamit tertu nañ leen bu baax. Abdoulaye Cissé.
Vraiment, condition tukki bi jaar na yoon. Biñ ñëwee aussi teeru nañ ñu comme ni ñu teeroo gan. Ambassadeur bi nga xam ne moom mooy ndaw Sénégal fii si Algérie ñëw ñu seet suñu, ñu waxtaan ak moom bu baax. Mu dalal suñu xel, ñun aussi ñu won ko ne daal on est rassuré.
Équipe bu sélectionneur bi di Serigne Saliou Dia nag daal dina jël ay repère am foofu ca Algérie, ne jot na fa amal ay séance d'entraînement.
Suñu préparation rek la ñuy continuer, mooy li nga xam ni waroon nañ ko def comme ni ngeen ko xamee Tunis. Mujj ñu fa dem ndax raison yu bare. Léegi ñu ñëw fii matal ko bi ñu footballé avec U20 yi foofu Thiès. Préparation bi tamit am na benn partie bi nga xam ne commencé woon nañ ko bi koor gi di tàmbali fële si Rabat si Maroc. Football nañ fa ñu nekk Burkina, football nañ fa ñu nekk Maroc. Beneen partie bi rek la ñuy continuer fii.
29 nag dañuy daal di tàmbali CAN U17 boobee. Tax na ba Sénégal benn jongante xaritoo képp la mën a am foofee ca Algérie. Chef de délégation wi di dellusiwaat ca la waral ñu taamu Zambie.
Fii dafa am Alger, am Constantine, am Annaba. Équipe yu bari donc yi nga xam ne mënoon nañ leen am dañu déplacé wu. Ñenn ñi donc ñu ngi si yeneen programme. Donc Zambie comme ñoom ñoo disponible woon fii, mënoon nañu am Mali, mënoon nañu am Afrique du Sud. Compétition bi nag fii ak 2 fan dinañ si dugg. Moo tax à part Zambie dootuñ mën amaat beneen match amical.
Ñu fàttali nag ni Sénégal mi ngi ci poule A bi bokk kook dëkk bi dalal di Algérie, Somalie ak Congo mi nga xamante ni moo nar a doon adversaire am gu njëkk 30 fan ci weeru avril gi ñu ne.
Malal, li ñuy wax léegi lu soxal Coupe du Sénégal, 16e de finale yi, suba lañ koy amal.
Ñu ni ca Fatick, ñaari jongante: EJ Fatick mooy dalal Amitié FC. Jamono Fatick mi nekk ci championnat Ligue 2 bi jiitu dina dalal Génération Foot bi nekk si Ligue 2 bi, nekk si Ligue 1 bi, nekk ñaareel bi si classement bi. Dakar Sacré-Cœur moom mi ngi si Ligue 1 ak Pikine ñooy kon daje. Gazelle bu Bignona mooy dalal ca Ziguinchor équipe bu Guédiawaye Football Club. Li des si jongante yi daanu ko yeggali àllarba. Lu wax itam si wàllub handball ak équipe Sénégal bi nekkoon ci jongante tout tànk yi ci li ñu duppee challenge IHF Trophy. Jigéeni Sénégal yi nag dañ leen daal di daan si final bi. Guinée moo leen daan, ñaari but la leen ëppalee. Guinée am na 23, Sénégal am 21.
Jaajëf Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ci yoon yu président Macky Sall daje woon ak El Hadji Assane Gueye bu RFM, yoon woowee yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ca jaar, ku ca nekk ak fa nga ca taxaw. Ñu njëkk a taxaw ci L'Observateur mi bind ci xët bu njëkk ne Macky mi ngi dialogue ci RFM, loxo bi mu tàllal ñi séq réew mi ngir ñu toog waxtaan ak la mu ca waxaat keroog. Ni ko journal bi jàngatee moo di sens bu muy may ñenn ñi ngir ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ñu dem ci la Sénégal fekkaat fa waxtaan wa. Li mu bind moo di Macky Sall tegaat na lu nekk fa mu war a nekk: amnistie bu Karim Wade ak bu Khalifa Sall, Ousmane Sonko ki jafe-jafem ci wàllu yoon, déclaration candidature bi Idrissa Seck ci élection présidentielle yi 2024 yi, dialogue politique bi mu woote moom président Macky Sall ak coow li jëm ci troisième candidature am bi. Ponk bu ca nekk la ci président Macky Sall tontu El Hadji Assane Gueye, la Sénégal indil nañu ko. Les Échos nañu Macky Sall àdduna ci dossier yi tàngi te wuyu ci benn wër wagaaju ci lenn. Li ñu ne dafa am ñuy dox tànki jàmm di médiation diggam ak Ousmane Sonko, Macky Sall nee na bu dee am na it moom yëgu ko. Ñi ñu jàpp ci réew mi tëy leen ci kaso yi te am ñenn ñu leen tuddee ay détenu politique, président Macky Sall nee na détenu politique amul ci réew mi. Moom njiit réew mi di Macky Sall, Sud Quotidien nee na fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi, waxul lu leerit ba tey ci mbiri troisième candidature bi. Moom président Macky Sall nee na opposition bi seen jàmm mooy ñu ñëw ci waxtaan yu ma woote, lu ko mooy ñu bari ci ñoom seen bokk ci élection yi dana tax suuf. Journal li Quotidien xëy ci xëtamu njëkk kàddu président Macky Sall yi mu wax ne opposition bi seen intérêt moo ñu ñëw wuy sama ci dialogue bi. Nee na suñu ñëwul, loolee li muy tekki mooy waxtaan ñoru leen. Waxtaan yu président Macky Sall def ak El Hadji Assane Gueye keroog bésub Korité, Direct News ni mu ko tudde mooy xutba bu Macky Sall. Nee na moom du kuy bàkk, waaye li mu liggéey ci réew mi soxlawul muy wax naan romb na ñi ko fi jiitu, ndax ay réalisation ci Sénégal xool gis la. Ca waxtaan wa it moom jiit réew mi, yéenekaay bi nee nañu ñëwaat na ci 800 milliards yi état bi génne ngir jàppee ko ci njëgi ba mu gën a oyof ci askan yi, mu di subvention prix. Lu jëm ci àndam diggam ak Idrissa Seck, Direct News nee nañu ponk boobe li ci président Macky Sall wax moo di Idrissa Seck dafa teg jéego buy dakkalub ànd. Ànd ba enquête dina kay nee nañu dakk na. Bu doon ab sëy la ñu ne seeni borom tàggoo nañu ci jàmm, divorce à l'amiable. Source A bind ne sëy ba tas na ba ñu remboursé may gu njëkk ga. Ngir Idrissa Seck mën a jot ci baat bi muy ñaan, yéenekaay bi gis na ne faaw moom Idrissa Seck dafay delloo Macky Sall tey ci suba Conseil économique, social ak environnemental gi mu ko joxoon. Ñaari ministre yi partem bi am ci gouvernement bi, mu di Yankhoba Diattara ak Aly Saleh Diop, ñoom it dañuy génn ci gouvernement bi. Réew mi Quotidien nañu Idrissa Seck ak Macky Sall tàggoo nañu te xaddamul tiga tojul. Génnug Idrissa Seck ci langoog Macky Sall gi, L'Observateur gis na ca ñaar. Benn moo di Idrissa Seck gagné na ci waaye perte na ci. Ak lu ci mën di xew, Sud Quotidien moom gis na ne poñ se mburoog soow bi Idrissa Seck tuur na ko. Vox Populi nañu Idi génn na ci pouvoir bi ba noppi solaat mbubum chef de l'opposition. Ne keroog ba muy conférence de presse wax na ne bi Sénégalais yi mujjee woote ba fal Macky Sall moo toppoon ci Macky Sall. Kon moom Idrissa Seck mooy chef de l'opposition, du lu ñuy laam-laame ba keroog nag ay élection di amaat ci réew mi ñuy gisaat keneen ko ko roppi. Journal Bés Bi Le Jour nañu fi ñu tollu tembe amatul lu ñuy laam-laame ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck. Lëngoo ba dakk na. Idrissa Seck neen bu xëyee tey ji ci altine ji dana joxe ab démission ca Conseil économique, social ak environnemental. Président Macky Sall wax keroog ci RFM ne Idrissa Seck ginnaaw nee na candidat la fas yéene doon ci élection présidentielle yu 2024 yi, nee naa ko na dem toppatoo ji candidature am. Sitor Ndour xëy na tontu ay bañam ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Moom Sitor Ndour, ginnaaw bi ñu ko tuumaalee viol ci mbindaanam, jàppoon ko tëye woon ko ci kaso bi, atte ko bàyyi ko mu dem ndax ñàkk ay firnde yu wér péng ci liñ ko doon tuumal, Sitor Ndour nee na néew doole moo ko tax a dem kaso, waaye bu amoon doole ji Ousmane Sonko am kon du dem kaso. Nee neet ba mu demee kaso moom Sitor Ndour crise cardiaque na fa ñaari yoon.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag dañuy waxtaanee mooy woote dialogue bi njiitu réew mi woote waxtaan, opposition bi ñu ñëw waxtaan. Loolu gannaaw waxtaan wi sekkoon El Hadj Assane Gueye yoon wi kon bërki dem ci samedi ji. Waxtaan woowu ci lan la tënk ak lu ñu war a waxtaanee ngir nag li ñu mel daañu ànd si waxtaan wi ak Maurice Diack John. Moom Maurice Diack John di professeur agrégé des sciences politiques ci université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Demba Gueye, docteur Demba Gueye di analyste politique nag tam maître de conférence université Cheikh Anta Diop de Dakar. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dag may ma tàmbaleeg professeur Maurice Diack John. Professeur, dégg nañ président mu woote waat waxtaan, ndaxte 3 avril si discours à la nation rek woote woon na tam les forces vives ni ñëw toog waxtaan. Pour yow, waxtaan ci jamono ji ci lan la war a tënku?
Waaw, dañu gis ne président de la République woote woon waxtaan le 3 avril, bamtuwaat ko itamit bi mu amee interview ak seen naata, ba amee émission ak seen naataango El Hadj Assane Gueye. Donc gis nañ ne ci diggante 21 fan, président de la République woote na ci ñaari yoon ci waxtaan, maanaam ci dialogue. Wante dama gis ne loolu day wane ne xëy na taxaw na ngir dialogue am, wante li ko doon gën a dooleel mooy mu teg ay jëf yu leer yoo xam ne wone na ne moom ci boppam wax dëgg bëgg na dialogue. Te loolu li ci doon jiitu ci sama gis-gis moo di ñi nga xamante ne jàpp nañ leen ci loo xam ne xëy na motu ko woon, ñu daal di leen libéré. Ñi nga xamee ne li nga xamante ne aussi mooy parrainage bi nga xam ne cour CEDEAO depuis mois le 28 avril 2021 nee na dafay salfaañe li nga xam ne mooy sañ-sañu bokk ci ay jongante. Loolu itamit nguuru Sénégal amoon am na lu mot 2 at loo xam yoo xam ne waroon na fexe ba sàmmonte ak atte boobu nga xam ne moom la waa CEDEAO atte, te Sénégal bokk ci kuréel googu, wante defuñu ko ci 2 ans yi. Ñu xaar boo léegi ñu ne dañu bëgg a dialoguer ci une semaine wala ci 2 semaines. Loolu aussi dafay poser problème.
Moom sax li mu wax moo di ne waxtaan boobu mënta yàgg, ndax temps bi jàpp na daal war na mën a am ci 10 fan ba 15 fan. Est-ce que 10 fan ba 15 fan waxtaan wu sérieux mën na cee am ak li ñuy xaar? Est-ce que temps boobu gàttul trop pour waxtaan dëgg?
Waaw, dafa gàtt, dafa gàtt de telle sorte que nee naa la par exemple décision CEDEAO bi depuis mois d' avril 2021 ba léegi. Donc loolu mënoon nañ ci dox ay jéego. Li nga xamante ne mooy amnistie également, président am na sañ-sañ boo xam ne mënoon na jébbal loi boobu Assemblée nationale ñu voté ko, parce que amnistie bu ñu koy woté du ñu laaj kenn ndax d'accord nga am d'accord loo, ndax yoon dafa nekk, dafa am un caractère général et impersonnel, maanaam du ñu seet ne Masamba wala Mademba la ñu defal yoon bi. Te amnistie dafa nekk loo xam ne dafay viser ay fait, maanaam ay jëf, wante du ay nit. Donc loolu yëpp président am na lim boo xamante ne takku na ci assemblée. Boo boolee lim boobu ak limu waa Taxawu Dakar ak waa Taxawu Sénégal ak limu ñi nga xam ne ñooy Wàllu Sénégal, donc war na mën a am majorité bu ko permettre mu wote loi boobu. Donc loolu lépp li nga xam ne président mën na ko def te aajuwul dialogue, yaakaar naa te muy jëmale kóolute bi kanam, gën ko dëgëral, je pense que waroon na ko mën a def. Bu ko defee ñi féete ci kujje gi dinañ xam ne kat kii la muy wax mi ngi jëf ay jëf yoo xam ne méngoo na ak la muy wax. Mais boo nee damay dialoguer, après ne wante ku bëggul dialoguer bul ñëw, sa affaire la, ku gedd sa yaay aye. Donc yooyu yëpp mënoon na ñàkk, parce que dafay mel ni
Genre chantage ak yooyu noonu wala genre chantage yu mel noonu.
Ci logique dialogue. Donc tegoon daal ay jëf yu leer yoo xam ne wane na ne yow mii da nga bëgg a dialoguer. Loolu moo ëpp, moo gënoon a yenu maanaa ci sama gis-gis.
Professeur, na ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi laata la ñu ànd ak docteur Demba Gueye. Docteur, waxtaan wi, est-ce que yaakaar nga ne liñ ci séntu dina am et que ñi ngi ko jëmale sax ñoom dina dem wuy ji président waxtaan comme ni ñu ko bëggee? Parce que déjà ñenn ñi dañuy posé condition ne comme quoi waxtaan bala moo mën a am ñu bàyyi ñu jàpp ak yooyu ak xoqatal yeeg yooyu. Est-ce que réellement waxtaan boobu mën na aboutir mu jël dara?
Waaw, mooy niñ ko waxee ci tubaab bi rek. Xam nga dialogue moom dafa am condition. Ci contexte bii ñu nekk, condition bi ci gën a am importance mooy apaisement bi, parce que nit ki mënoo nekk ci ay xuloo ak ay xeex ak moom ba pare ne ko ñëwal ñu dialoguer. Condition dialogue yi, il faut nga préparer ko, te condition bi ci gën a am solo mooy Mooy libération ñi nga xamante ne tëj nañ leen ci manifestation yi. Loolu condition la pour mu apaiser, indi sérénité ci acteurs yi nga xam ne ñoo war a seq dialogue bi. Maintenant, dina aboutir wala du aboutir, loolu beneen question la, parce que homme politique moom, en chaque fois buy poser acte, il faut mu def ay calcul. Calcul yi, il faut mu day nekk toujours calcul politique, et c'est tout à fait normal. Le camp du pouvoir am na am calcul bi muy def, ban gain la mun a tirer ci dialogue bi. Mais opposition bi aussi mu ngi calculer ban gain la mun a am ci dialogue bi.
Donc parce que dialogue bi, appel bi daf mel ni c'est un peu ciblé. Boo jàngatee entre les lignes, maanaam ñi ko gën a tax a jóg entre les lignes mooy Ousmane, mooy Karim Wade ak Khalifa Sall. Daf mel ni ñoom la gën a diir ci waxtaan wi ngir ñu xool naka la ñuy fexee ba ñu retrouver seen éligibilité gannaaw bi ñu leen daane woon, yoon condamné leen.
Waaw, bu dee perception boobu, loolu laa doon ñaawlu tuuti ci léegi ci tubaab bi. Dama ne woon dialogue dafa war inclusif. Dialogue da nga war a boole ñëpp. Munoo surtout pour une nation, munoo di dialoguer mais ciblé ñi, bàyyi ñeneen ñi, munul nekk. Dama wax naa ko léegi ci tubaab, nee naa dialogue politique warul yem ci politiciens yi kese, dafa war a wàcc ba ci population yi, parce que en réalité population yi, l'intérêt in fine, population yi ñoo moo tax ñuy ñëpp di daw. Donc population yi la ñu war a jiital ci démocratie avancée yi, ci question yu mel nii. Mais doo def dialogue entre politiciens, da ngay def référendum. Am na dem jëlal démocratie, yenn démocratie comme la Suisse, sur la plus petite question qui divise, on va vers un référendum pour que population yi prononcé wu wax ne lii lañ bëgg.
Maanaam dialogue inclusif lay nekk quoi. Boole ñëpp.
Dialogue inclusif lay nekk, il faut nga boole ñëpp, munoo bàyyi kenn. Te opposition dafa demee noo xam ne boo munoo leen diviser actuellement, sinon boo leen diviser aussi, beneen problème mooy ñëw. Te li ñu war a éviter mooy ay tension bu ñuy dem vers les élections. Loolu la ñu war a mënul ñàkk, tension yi mënul ñàkk, mais mën nañ ko minimiser. Pour ñu minimiser ko nag, il faut que ñu wax, parce que bu ñu waxul ku nekk, oui.
Par rapport à délai bi, est-ce que jaroon na joxe délai 10 fan ak 15 fan, gars yi bàyyi ñu wax, gars yi bàyyi leen ñu waxtaan ba tënk ba juboo, moo gën nga appal leen naa leen 10 fan ak 15 fan, parce que du ñu waxtaan waxtaan boo xam te ne amul app?
Waaw, xam nga, ku nekk day analyser rek. Opposition bi day analyser, wax, jéem a xool li nga xamante fa la mën a appuyer wu pour trouver ay arguments par rapport ak appel bi. Waa pouvoir bi aussi am nañu ay arguments, mais man, en tant qu'analyste politique, en tant qu'universitaire, man li may wax dama koy basé ci ay faits scientifiques. Xam nga, wax dafa jafe. Booy wax, li nga bëgg a transmettre comme message mën na wuute ak li nga xamante ne moom mooy dégg sa wax. Mun na wuute, mun na wuute, ñaar yooyu mun na wuute. Boo analyser dialogue bi, mun am nga critique yu bëri, mu am nañ critique yu bëri luñ ci mën a def sur la forme, sur le fond, mais loolu yëpp, je pense que jarul ñu ciy insister. Li am solo mooy dialogue bi. Dialogue bi na am, parce que dialogue bi nécessité la pour la démocratie sénégalaise. C'est un appel pressant, pas pour les politiciens seulement, mais pour population yi yëpp. Dialogue yëpp ak bi ñu ko waxee, bi ko président waxee, xel yëpp a dal. Acteurs économiques yi, acteurs sociaux yi, ñëpp seen xel dafa dal, ñëpp a bëgg dialogue. Donc bu ñu wootee
Parce que tey jii mënoo wax dialogue, woote dialogue te boole woo si Ousmane Sonko, vu ses rapports ak président ak régime bi. Kon fokk bu ñu nee dialogue mu daal di teew. Te ñoom ni ñu waxee moo di ne est-ce que c'est sincère, est-ce que luñ gëm la, parce que ñoom tamit wóoluwuñu njiitu réew mi ni nga koy waxee.
Loolu, objectivement, si mënuñu def dialogue aujourd'hui au Sénégal, un dialogue politique, sans ñu boole ci Ousmane Sonko, loolu mënul nekk, objectivement je dis, parce que sinon genre dialogue boobu boo ko defee mën na diviser sax davantage la société sénégalaise, parce que sénégalais, politiciens yi, li ñu war a xam mooy politique bi, sénégalais yi dañoo avancé. L'opinion sénégalaise a pris beaucoup d'avance sur les acteurs politiques. Maanaam sénégalais yi dañoo muus léegi, dañuy analyser, dañuy xalaat. Te li ñu intéressé population yi, li leen intéressé, c'est plus l'apaisement que kan mooy gagné, kan mooy def lii ak kan mooy. Problème bi dafa dépassé Ousmane Sonko. Problème bi def.
Nañ ñëwaat ak yow, docteur. Monsieur Guèye, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan bi. Laataa loolu dañuy ànd ak tàndaat ak professeur Maurice Soudieck Dione. Professeur, dialogue politique amoon na 2019, si lañu sax d'accord ba daal di dàq ñaar yoon sax lii di élection locale yi. Est-ce que mën su naa njort lu ñu mel tamit ci élection présidentielle 25 février, gars yi waxtaan mu nekk porox ndol boo xam te ne way politique yi daañu ci jaaree pour dàq woote yi nga xam te ne moom la ñu jàpp?
Ah, loolu lu doy waar la, lu garaaw a garaaw la. Loolu jarul sax ñu di ko xalaat, parce que président de la République Mooy ki nga xamante ne moo ŋànk nguur gi, moo yore la réalité du pouvoir, parce que dañu nekk ci système boo xam ne c'est un système hyper présidentialisé. Lépp ci président de la République lay jógee, lépp ci moom lay dellu. Donc ku mel noonu, bu fekkee dañu dàq élection yi, ki fi nekk daf fi nar a nekk te dootul am sañ-sañu nekk fi ci yoon. Donc loolu buñ ko amee nag, dafay nekk lu doy waar. Loolu war nañu xalaat lépp ba mu des loolu. Élection yi la bu yi nga xam ne moom la ñu war a def le en février 2024, à la kuli al il faut que loolu am. Lii tax nag muy ñu ciy dem ci jàmm ak ci dal mooy président dal di yaatal géew gi, ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal te nekk ci kujje gi am mbooloo, ñu dugalaat leen ci jeu bi. Ñi nga xamante ne aussi yaakaar ne dañ leen bëgg a faagaagal, ñu teg loolu ci suuf, xam ne démocratie dañu jongante la, te ñëpp ñi nga xam ne am nañu sañ-sañ bokk ci war nañ ci bokk. Ñi nga xamante ne am nañu mbooloo war nañ leen bàyyi ñu bokk. Waruñu leen ci ay yoo xamante ne amul bopp amul genn di leen jéem a gàllankoor, parce que loolu dafay yee fitna ci am réew.
Mais professeur, est-ce que la question du troisième mandat nga xamante ne jur na coow ci réew mi, waroon ñu ko mën a boole tamit ci waxtaan wi, waxtaanee ko tam? Troisième mandat Macky Sall.
Loolu yaakaar naa ne amul luñ ciy waxtaan, parce que ndeyu sàttu réew mi moo dàq président de la République ci jongante yi, parce que ci ponk 27 dañu ne kenn amul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat yu tegloo. Président Macky Sall moo def mandat 2012 2019, di defaat mandat 2019 2024, muy ñaari mandat yu tegloo, te moom képp moom donc moom moo def ñaari mandat yi. Donc loolu lu leer la, amul luñ ciy waxtaan.
Parce que moom loo wax mu ne non, jotagul ak nangam nangam ak damay waxtaan ak ni wii ni non. Jot nañu xamal ko ne jot pare na ci tam.
Loolu dafa dépendre ci moom. Mooy comme nga am nga ñu ne balaa ngay mën a samp sa ndënd, foog nga am 35 ans au moins. Boo amee 34 ans mënuloo présenté wu, te loolu ndeyu saatu réew mi moo ko wax. Donc amuloo loo ci bëgg ak loo ci bañ, d'autant plus que lo li mu mandat yi ñi ngi ko réglé depuis 2001, mosul changé. Te moom moo defaat campagne en 2016, wër Sénégal yëpp ne dañ ko bëgg a verrouiller ginnaaw li fi xewoon 2011 2012 ci troisième candidature illégale du président Ablaye Wade. Moom mu jiite woon xeex boobu. Donc mënul dellu si waat ci loolu nga xamante ne waxoon na ko fi, ñu bind ko ba mu leer ci ndeyu saatu réew mi ne kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu wees yu tegloo. Mu ne léegi moom dafay salfaañe loolu.
Jërëjëf professeur Maurice Soudieck Dione, ñu koy gërëm bu baax, di koy sant. Daaneel ak docteur Demba Gueye. Docteur, ci wàllum waxtaan wi ba léegi, parrainage, troisième mandat ak yeneen yoo xamante ne moo soxla askan wi, est-ce que tey jii mën nañoo fexe daal ba nga xamante ne consensus dina am? Parce que woote waxtaan benn la, beneen bi tamit mooy consensus au final, au finish, ba nga xamante ne dina am lu dëgër loo xamante ne njëriñu réew mi lay doon, njëriñu askan wi, ñu tënk juboo ci ñi nga xamante ne ñoo seq géew politique bi.
Tout à fait. Je pense que wax nga ko, objectif final bi mooy créer les conditions d'une élection apaisée. Loolu mooy objectif dialogue. Donc su jaree ñu waxtaane question yi yëpp, ñu waxtaane ko su ko temps bi mayee. Su ko temps bi mayeewul, ñu xool ci question yi nga xamante ne mooy question yi ci gën a am solo. Mooy question yi nga xamante ne boo ko réglé wul mun na indi ay tension Sénégal, ñu waxtaane question
Mais professeur, temps boobu noonu, est-ce que mën na nekk porox ndool, prétexte pour dàq élection yi? Parce que bu ñu wootee waxtaan, ñu gis seen poñ yu bëri pare guñ ceeg yooyu noonu, est-ce que nguur gi boobaa du ne ñu ngi waxtaan waaye gis na temps bi doyul et puis foog ñu yokk temps bi wéyal waxtaan yi, alors par conséquent dañuy dàq woote yi présidentielle 2024? Est-ce que loolu tamit nekkul porox ndox ak pexey politique tam?
Xam nga ñiy analyser, ñiy wax yëpp, en général bu ñu waxee problème repousser ay élections, dañuy radicaliser wu, il indexe directement le camp du pouvoir. Alors que boo nee dialogue, nañu woote dialogue, waxtaan, après ci biir dialogue boobu ñu décider repousser ay élections, day fekk yow acteurs yëpp d'accord ko. Mais bu opposition bi d'accord ne élection yi nañ war nañ mën nañ ko repousser pour régler problème bii ak bii ak bii, man personnellement je n'y vois pas d'inconvénient. Mais décision unilatérale moo mënul am. Maanaam pouvoir bi mënul jël décision unilatérale ne damay repousser élection bi, sinon day yokk tension bi. Te tension arrangé wul Sénégal. Loolu wax naa ko léegi, tension arrangé wul Sénégal. Nous avons des économies fragiles. Suñu économie dafa néew doole, amul doole. Li ci gën a am solo mooy stabilité bi. Stabilité bi moomu ñoo ñu may tey difficulté yi yeneen état yi di am, ñun amuñu ko. Loolu stabilité bi moo ñu ko may. Stabilité boobu nag, quel qu'en soit le pays, dañ ko war a sàmm pour que mu continuer di nekk la marque de fabrique du Sénégal, ce qui le distingue aux autres États de l'Afrique. Loolu moom vraiment dama ciy def un appel pressant. Politiciens yi, hommes politiques yi, nañu def effort par rapport ak loolu, ak par rapport ak principe yooyu, principe démocratie.
Du jaay doole principe que muy état, que muy pouvoir, parce que jaay doole bi yenn say mu jóge ci pouvoir, yenn say mu jóge ci opposition. Mais en chaque fois il faut que ñuy xalaat Sénégal, xalaat avenir du Sénégal, xalaat ne Sénégalu suba, Sénégalu ëllëg, dañ ko war a léguer à nos enfants un Sénégal paisible, un Sénégal démocratique, mais un Sénégal viable également sur le plan économique. Te loolu mënul nekk tant que ñu ngi fii nekk ci ay questions yoo xam ne waroon nañ ko mën a dépasser, yàgg na.
Jërëjëf docteur Demba Gueye, ñi koy sant di koy gërëm, moom docteur Demba Gueye di analyste politique, nekk tam maître de conférence ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, di koy gërëm bu baax, del tam di sant di gërëmaat professeur Soudieck Dione, professeur agrégé de sciences politiques ci université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Baax ca production, ñu koy sant di koy gërëm, naka noonu tam Awa Mbaye chef d'édition ak Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ngeen ak jàmm.
Formule Malaysia bu bees, anti-transpirant, anti-odeur boo xam ni.